Tafa Diakhaté nee na dañoo war a dàq président Macky Sall ci parti bi naam bi président Bassirou Diomaye Faye defee li nga xam ne mooy li nga xam ne premier discours am ginnaaw bi ñu ko falee. Tafa daal am na nu mu gisee discours am ba ñu déglu ci as lëf te dellusiwaat.
Président Diomaye, déglu naa ko, déglu naa ko, xool naa ko. Li ma mas a gëm rek moom laa gëm ba léegi, mooy ci 19 candidats yi moo ci gën a ñàkk profil ak aptitude pour nekk président de la République. Ci 19 candidats yi, ab programme am moo ci gën a ñàkk solo. Loolu nag moo ko waxal ba programme bi baaxul ni ñu ko bindee, ndax dañ ko bind ci gaawtu. Kon soo boolee ci 19 candidats yi nga gën ci néew néew ni maanaam néew CV ba pare yow sa bopp nga wax ne sa programme baaxul. Sénégal door nañ seen loxo, c'est-à-dire ay politiciens yu carriériste, ay journalistes corrompus, jaay nañ nit ñi ay caaxaan bañ dugal seen loxo seen réew mi ci guta goo xam ne goo mën dana ci gën. Parce que nag en dehors des 19 candidats, moom mooy cinquième président du Sénégal. Senghor bi muy nekk président de la République fekk mu am jaar-jaar ba noppi. Abdou Diouf bi muy nekk président de la République, ministre, nekkati ministre ba nekk premier ministre pendant 10 ans door nekk président de la République. Abdoulaye Wade, c'est l'homme le plus diplômé de Rabat au Cap. Bi ñu koy def président de la République booba mat na ko sëkk. Macky Sall ak loo mën a wax jàng na, def na échelon yi, nekk na directeur, nekk na ministre, nekkati ministre. Kon ñoom ñeent ñëpp kenn ku ci nekk am na jaar-jaar boo xam ne am na mandarga pour nekk président de la République. Sénégal, Bassirou Diomaye Faye moo fi jëkk a nekk président de la République boo xam ne mosoo nekk chef de service, mosoo nekk chef de bureau, maanaam mosoo yilif kenn, amuloo benn expérience ci élu local wala député wala ministériel. Boole ci nag moom ci boppam moo wax ne seen programme baaxut.
Mais est-ce que du looloo tax mu ne rupture?
Déet, loolu du rupture. Rupture dañ koy togg. Nga proposé ni sa lii mooy saafara yi may indi. Bu dee programme présidentiel nag, foog saafara yi nga wax ñaata nga koy jënd, ñaata lay jar ak fooy jëlee xaalis. Dama ñeewante Sénégal, dama xam ne ay caaxaankat dugal nañ Sénégal ci guta goo xam ne dina ci yéex a génn. Parce que nag buñ ko waxee buñ ko waxut, Bassirou Diomaye Faye matut président de la République.
Kooku mooy Tafa Diakhaté. Modou Thian, jërëjëf. Li nga bind nii sax ñu ngi ko commencé woon ci ndam loolu Diop Taïf am ci doomu sëñ Mbàkke Soxna Lo joojule ak ki nga xam ne mooy Mbaye Tine, mooy maire Taïf. Ñu ngi ko doon jàllale léegi bi ñuy door. Jërëjëf Sëriñ Modou Thian, mi ngi lay yóbbanti nuyoo, mooy Modou Thian bu GCB. Dégg nga Tafa li mu wax. Tafa de, Sénégal yëpp ñu ngi ko doon ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom tamit ba mën a fekke lépp. Yàlla di def na nag premier pas bi ñëw na, mooy fekkee na Bassirou ñu ni ko président de la République, waaye xëy na dina fekke la ci des gudd fan lool incha allah. Laa ko bëgg yóbbu. Non, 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 bu ko yóbbu. Non, na fi na fekkee lépp rek mesere. Non, ah kay dafa war a, non, réalisation yi la war a fekk. Assane, ñu ni ñëwoo de. Est-ce que mi ngi tàkk?
Est-ce que moom moo dul taal micro bi sax?
Waaw, mi ngi tàkk, waaw. Ah non, nee laaye jaawale ci suuf laaye.
Ah, laay jaawale.
Ah waaw, bii man kay fii moom.
Ay ñëwal
Maam Moustapha Diakhaté.
Waaw.
Moom dafa war a xoolaat tooginam.
Moustapha Waaw.
Diakhaté. Xoolaat doxinam, xoolaat waxinam. Ndax koo xamante ni dem nga ba nit ko wax lu baax sax mu génn ni la déet, génn ma ci.
Wax nga dëgg de. Waaw.
Imaam Lamine Sall bu Louga.
Waaw, nee na kon kaccat ba ci.
Gis nga ba mu ne maa ngi koy woo si nangam, dana ko yéet yow koy kaccat ma si say mbir. Maam képp kum xas rek nit ku baax nga.
Waaw.
Moustapha Diakhaté, képp kum xas nit ku baax nga.
Wax nga dëgg de.
Yonent bi.
Waaw, sallallahu sallam.
Xas na ko, nit ku baax la.
Waaw.
Maam borom Touba ko njabootam si xas leen la dëkk. Ay nit ñu baax lañ. Taalibe sëñ Touba yi gis nga ko barki dem leen a xas bañ ràpp feesa Touba.
Wax nga dëgg de. Ah, xas na leen.
Ndax xas na leen bañ ràpp.
Ah oui.
Taalibe Sëriñ Touba yi naan mënuñoo wote, xamuñu dara, xas leen bañ ràpp ngir liñ jóg pour changer seenum réew. Mu xam ne réew mi changé wu na, dem na ci dëgg, dem na ci fulla, dem na ci fayda, dem na ci mbaax te bëggut lu baax. Mu taxaw xas leen bañ ràpp.
Ok.
Kon nag bu wëlbatikuwaatee lii am ji ñu ko président Macky Sall du nit du moom, moom si boppam daa war a taxaw ni li situation bii ngeen excité man mii la. Man maa taxaw di conseil président Macky Sall naan ko nañ tëj Sonko, nañ jàpp Sonko, nañ def nangam, nañ def nangam.
Waaw, moo ne ko nañ tas parti bi.
Nañ tas parti, nañ def nii. Xam nga président Diomaye lu ko waaye wax tooñ ko, moom dafa toog jàpp morsa njàmburam, topp si bokk si parti, topp si ginnaaw Ousmane Sonko, jàpp boppam. Mais tey jii bu ñu demee ba Ousmane Sonko ñu ni kat candidat la, ñu taxaw ñoom ñii taxaw ne ko du fi doone candidat, jàpp ko tëj ko si kaso bi. Wax ko président Macky Sall, ñu jàpp ko tëj ko si kaso bi. Ousmane Sonko ni leen bu ngeen ma tëjee si kaso bi naa jël kenn si samay ñooñ teg ko. Jël kenn si ñooñam teg ko, ñu ne lu tax ñu koy teg ak Sénégal yi ki ngeen fal. Kiñ bëgg a fal kay wax dëgg Yàlla bëggoon nañ ko fal, ñu ne ko du ngeen, ñu ne du ngeen ko fi fale. Moom mu ni fal leen kii, ñu fal ko.
Si.
Kon luy problème bi, lépp lu ñu dal si Diomaye ñoom ñooñu ko yóbbee.
Waaw, ndax ñoo ne woon lii du fi am.
Ñoo ne du fi am, ñu ni kon na lii am.
Kon nag li ñu war a def mooy ñu nangu ab dogal te sant Yàlla te jéem a raxas seen xol bii ba mu set, ñu teg ci Sénégal, def ci Sénégal. Mais ñun ñëpp di wax dañoo
Moom nee na mooy premier opposant.
Waaw, non, moom opposant la masa doon maam si lu baax. Lépp lum ni lii lu baax la léegi, yëba ngeen xam ne leneen safaan wala.
Ah oui.
Lépp lum ni lu bon la, yëba ngeen daw song ko xam ne lu baax la. Ah, yonente bi doy lu exemple.
Ah kay.
Ko xas yonente bi.
Waaw, wallaay wallaay.
Xas sunu mag ñi.
Waaw.
Xas doomu aadama yu baax yëpp.
Dëgg la.
Kooku kay comme xas santal Yàlla. Ah, loolu de laa si gis.
Même Alxuraan sax xas na ko.
Alxuraan gis nga ko.
Waaw.
Ku bañ Alxuraan.
Parce que biñ fi xëyee ñuy wax ci jigéen, ñuy wax jigéen fi ko Yàlla teg ak maanaam kilifa, xam nga Alxuraan dañu ar rijaalu xawaamuuna ala nisaa. Moom biñ ko laaj ci jigéen dañu loolu du dëgg, nee na ñi bëgg a noot jigéen ñi ñoo naan góor moo yilif jigéen, waaye jigéen góor yilifut jigéen. Bëgg a noot jigéen ñi di leen def lu leen neex.
Waaw, kii lu ko dese?
Ah.
Lu ko dese?
Yow.
Ah, man kay maa ngi sa biir ñoom xas na ñëpp.
Alaaji.
Xas lépp.
Noo gisee Tafa am na sax yu mu wax ci président Macky Sall mel ni day ku ñu war a dàq la. Bassirou mi def discours am bi nga xam ne ay boroomi xam-xam yu mag. Bu dee ci discours rek dégg nañ ni kii daal li mu wax bu fekkee ne jëfe nañ ko léegi Sénégal avancé, moom nee na ba léegi mi ngi koy critiquer.
Waa, xam nga Moustapha Diakhaté amul ak problème Bassirou, amul ak problème président Macky Sall, amul ak problème président Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Amul ak problème Ablaye Wade. Moom jëmmi boppam ji la amal problème.
Jëmmi boppam.
Boppam moom. En jëmmi Boppam.
Nit nu muy amee problème ak boppam?
Waaw, moom jëmmi boppam ji la amal problème, maanaam boppam moom mooy li la Assane expliqué sànq. Maanaam dafa am nit ñoo xam ni mënuñoo bëgg lu baax. Déedéet, maanaam bu ñàkkee lu baax ci la ñuy soog a yëg ni lii baaxoon na. Moom mi dafa xeex Ablaye Wade. Te tey mi ngi nangu mbaax ak Ablaye Wade.
Waaw.
Président Macky Sall mi tey jii gis nga ko, xarab na ko.
Waaw.
Moom jamono jëm ñaan ñu président Macky Sall ku baax la di ko xeexal. Jamono jooju la Sénégalais yépp yëg ni président Macky Sall mii kat ku jara moytu la. Jamono ji président Macky Sall di jubbantiku, di tegu ci yoon, moom ci la yëg ni président Macky Sall nekkut ci mbaax, maanaam moom moo xàmmeetut mbaax ak mbon.
Waaw. Bëgg a jubóog sénégalais yi.
Moom xamatut ci moom ci li mu nekk nii, maanaam daf cee nuur ba da cee sori. Sori na lool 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 ci li mu ne.
Ok.
Te li mu nekk nii léegi boppam moom jëmmi boppam lay xeexal. Maanaam xam nga pareen saa yi di xeex ak sunu borom ay dogalam mooy li nga xam ni moo ko dal nii.
Ok.
Xam nga daf ñu expliquer ñoo xamante ni nee na ku ci nekk expliquer na sa jaar-jaar, mais foo jaar ak réew mi.
Waaw.
Loolu la ñu war a wax ñun. Bu mu ñuy wax diplôme Ablaye Wade, bu mu ñuy wax diplôme Abdou Diouf wala diplôme jaar-jaaru président Macky Sall, mais nañu wax ku ci nekk ci ñooñu bilaam fu mu jaar ak réew mi.
Réew mi dëgg la de.
Loolu la ñu war a wax.
Ok.
Ndax li mu def ci réew mi, Ablaye Wade nit ñi dañ doon daw comme ni ñu doon dawee ci Ousmane Sonko nii. Noonu la nit ñi doon dawee fal ko. Mais bi mu faloo, ndax sénégalais yi nga xamante ne bi ñoo doon daw ba fal ko, nan la def ak ñoom? Bi mu paree ay jege ñaaleem yépp la yëkkati taf ci boppam.
Waaw.
Gis nañ seen bopp ci nguur gi bu baax a baax. Dox nañ seen kii, nekkuñu ci yittey sénégalais yi, mais dañoo nekk ci seeni yittey bopp. Loolu mooy li nga xamante ne bi moom la def.
Si.
Yaa ngi dégg? Loolu Abdoulaye Wade def na ko parce que loolu bokk na ci li tas partem. Moo tax Idrissa Seck génn, c'est parce que après dem na ba bëgg jël doomam imposer ko ñi nga xamante ni ñooy nit ñi. Maanaam man lay doon, bu dul man sama doom lay doon.
Doon keneen.
Du dëgg.
Ok.
Président Macky Sall ak jaar-jaaram bi mu wax nii, mais bi ko sénégalais yi falee, ana lim ñu digoon ak fi mu mujjee ak ñun? Parce que lim ñu digoon yëpp ay état de droit la ñu digoon. Boobu Ablaye Wade tàmbali woon na ay chantier. Président Macky Sall taxaw na fii wax ni ay chantier, ay tabax ak yooyu, loolu du dara.
Si.
Promettre ñu loo xamante ni bii tey bi muy wàcc nan la defook ñun, ndax loolu yëpp teg nañ ci sunu bët. Lim ñu digoon finalement dafa mujj dem di fëgg dënam comme li Ablaye Wade daan def rek, tabax ay autoroute, tabax lii, tabax lële, def lii.
Si.
Après yooyu ci yooyu la ñëw, du noonu.
Si.
Mais lim ñu digoon ñun anamu?
Ok.
Léegi nag kii mu ñu wax ne ñu 19 candidats yëpp mooy ki ko ci gën a ñàkk a doon.
Waaw.
Ñun sénégalais yi de dañ ne kii mooy ki ko ci gën a doon, parce que 19 candidats yëpp dañoo wër réew mi.
Waaw.
Sénégal dafa taxaw, ñu ne Sénégal a ngi, lii mooy Sénégal. Sénégal ne samay jàngoro ngi nii, dama feebar feebaru wér-gu-yaram, sécurité, feebar naa feebaru ñàkk xëy, ndóol, feebar naa lii, feebar naa lii, daal ne rek samay doomu réew laa bëgg ñu ma faj. Ci doomu réew yooyu am ñu jóg.
Waaw.
Bari woon nañ lool. Sénégal ne leen dem leen tànni ji. Indil ma parrainage, ñu tànn fu nekk, raison bu nekk, ngir ngeen mën a jongante. Mu réussir ko. Bi mu réussiree loolu, ñu daal di dem ca conseil constitutionnel. Ñu ne na ñu xool leen ndax yéen ñi dëgg-dëgg doomu réew mi ngeen wala du ngeen doomu réew mi. Ñu xool leen ndax jub ngeen ci wàllu wi nga xamante ni bii mooy wàllu yoon, nu ngeen def ak yoon, ñu càmbar leen ci loolu mu apt. Jàll ko.
Ok.
Mu ne leen may naa leen 15 fan yoo xamante ne bi defe naa fukki campagne bi, 14 fan yoo xamante ne bi dem leen wër réew mi.
Waaw.
Jaay askan wi seen programme. Ñu dem wër réew mi, jaay askan wi seen programme. Ñu génn, askan wi daa dee tànn, ñu ne tànn nañ Bassirou Diomaye Faye cinquième président de la République. Moustapha Diakhaté bu demoon ak Assane élection, Assane gañe ko.
Yow Assane mi
Yow nga bëgg a taxaw, yow est-ce que am nga crédibilité pour mën ñoo wax ku ci jekk ak ku ci jekkut? Yow fi mu toll nii, li muy wax noonu, est-ce que moom jekk na ngir wax ko? Moom est-ce que moom xool na boppam ndax jekk na ngir wax wax ji muy wax?
Moom lu mu mas a jiite Moom.
Sa moroomu doom.
Waaw. Wax dëgg de. Moroomu set.
Ñëw romb la. Gën laa liggéeyal réew mi.
Wallaay wallaay.
Bassirou Diomaye Faye ko gën a liggéeyal réew mi 100 000 yoon.
Taxaw yëkkati loxoom ni
Inspecteur des impôts la, liggéey na réew mi. Lan la wax, lan la def moom ngir réew mi? Moom Moustapha Diakhaté.
Taxaw ne musuma sàcc, taxaw ne musuma sàcc réew mi.
Ku taxaw liggéeyal réew mi, xaalis di dugg, nga taxaw ne mus def naa 15 at ci impôt et domaine, musuma sàcc un franc. Kooku liggéeyalul réew mi.
Ok.
Yow loo liggéeyal réew mi? Moom Moustapha Diakhaté lan la liggéeyal réew mi?
Moom.
Moom daa jariñoo réew mi, mais lan la jariñ réew mi?
Am na télé.
Dafa jariñoo réew mi ngir am ko.
Am na télé.
Loolu mu am yëpp dafa jariñoo réew mi pour am ko. Di lijjantee ka làqat ci loolu nag day dakk. Lijjantee ki làqat ci dootu fi am. Bu fekkente ni bii président bu gën ci yow ngay wut, boobu amoo ko, waaye président bi gën ci sénégalais yi, sénégalais yi am nañ ko. Loolu mooy li am solo.
Ah, moom Moom bu dee ay bëgg-bëggam la.
Waaw, bu dee ay bëgg-bëggam dong lay xool, loolu moom amu ko, wax dëgg fa Yàlla. Président bi gën ci moom, munuñu ko wutal, ñun tànnaluñ ko woon. Réew mi lañ doon tànnal.
D'accord. Macha allah.